Di ndaw étudiant bu am 24 ans boo xam ni ñetti soxna ñoo ko dugal seen woto pour yóbbaale ko, pompe ko mu yeew, ñu violé ko tour à tour, maanaam ku ci nekk ci ñoom violé nga ko. Am na ñoo xam ne nag neen bu doon ñoom benn yoon te ñu uti doore dellusiwaat.
Waaw, am na ñoo xam ne dañ naan kañ laay ñëwaat.
Kañ laay ñëwaat dellusiwaat.
Wallaay wallaay.
Yal na Yàlla doon sutura ak xéewal. Mën ngeen woote ci téléphone bi, ah, ñu bëgg a témoigner, ñi ci bëgg wax, ñi ci am xalaat, ci 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaye ñi nekk bitim réew mën nañu woote ci 33 841 20 69 ngeen bës 2. Su ko defee ñu séq ak yéen jotaayu waxtaan wi laata 12 heures jot incha allah. Yaay, ma bàyyi la nga tàmbali wala Faal tàmbali?
Mais mantu bopp kay du jëkk sax baat. Léegi da koy bàyyi moom mu tàmbali ko, moo indi temam wax wax ju rëy ji ak yim ci wax yëpp.
De daan naa andi tem nag, daan naa andi tem te yaa daan tàmbali.
Wax ji nag waaye wax ji nag waaye wax Faal sa thème bii nag mat yamut ak yeneen yi.
Waa, mais bii moom li olof di wax naan bu ni gu dog la tiiñ na docteur.
Faal bii nag, ah, bii nag vraiment
Wax dëgg Yàlla tiiñ na ma parce que man yi ci wax yëpp ak yi wax ci suuf yëpp man ba ma juddoo ba tey mosuma ko dégg. Léegi nag yow mi ko indi commencé débat bi ubbi ko.
vraiment
Yàlla ko Yàlla musal mu bañ ci jële benn feebar.
c'est que yow da nga daaj yaay ndax yi nga fi wax ci suuf ci boppam la yaay mënta dégg.
Wallaay dëgg la.
Faal, da nga indi sa dem rek nga nopp, waaye indi sa thème ba pare mbóot yeeg janax yeeg kaña yi ci suuf yëpp nga
Waaw, dootuma waxati.
Xam naa sama cousine ba day jóg ab daal mi ngi may seetaan, xam naa
yëg.
Lay Jóob maa ngi koy nuyu bu baax.
danaa bii nag tey dépassé na ko comme man daal la doon wax tey jaga indi bu rëy bi garaaw.
Non, vraiment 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 yaay Fall.
Jaga dafa
Fall, ay ca yaa indi sa thème débat ko.
Te pourtant nag thème bi vidéo la.
Man moom awma ci débat moom, man moom awma ci benn kàddu vraiment.
Thème bi vidéo la.
yaa ma tane tey.
Maanaam da nga image bu ñu ko gisoon dañu gis xale bu góor bi ni ma koy posé question, mais xam naa ne temps bi ak kii moo tax ñu profité jël audio bi.
Vidéo la.
Mantu xoromu na lool waaye am na. Bëri na jigéen ñoo xam ni
Am na ba xale bu góor bi am na yu ko ci dal yoo xam ne nii yaa ko jox sa solution.
waaw
Kon looloy firnde ni am na.
am na.
Am na.
Mantu xanaa xamoo ni bëri na jigéen ñoo xam ni dañuy bañ ku leen nettalil. Dañuy bañ ku leen nettalil. Tax na nan la ñuy fexe ba faj seen jàngoro te kooku du leen nettalil, kooku du leen waxal, kooku du leen partager la ñu def.
Waaw.
Tax na parfois ñu jël ab taximan yàpp jël ko dugal ko ci biir kër ne ko kaay wàcceel ma bagage yi, jàpp ko fa menacé ko. Bu taximan bi amul xel nu mu ca génnee na muy def moom mooy da leen di tëddee. Bëri na jigéen ñoo xam ni ay xale yu ndaw la ñuy jël
Waaw.
utiliser leen pour mu faj seen jàngoro. Am ñoo xam ni dañuy jóge koñ ba koñ dem ci benn hôtel jël comme ni góor ñi di jëndee jigéen, dañuy fexe bis boobu ñu tëdd ak benn xale bu góor ba xale bu góor bi faj seen aajo ñu déplacé wu fa ñëw. Xam nga lu koy war?
Cey.
Baa doolo du ko def. Baa doolo du ko def. Ñi koy def ñu baree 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 ay boroomi tur la ñuy doon wala Yàlla may leen tuuti xaalis.
Mais Fall, pour dëggal li ngay wax.
Waaw.
Yaay, ni xale jigéen ñi di jëlee léegi seeni appartement, maanaam léegi ñi jaay seen bopp, ngeen baal ma ci terme gi, amatul, bëreetul boog taxaw ci mbedd.
Taxawaale déedéet.
Léegi appartement ngay jël, yore sa carnet nag, di am say client di leen indi ci kër gi. Loolu ni mu ko amee noonu la amee yu góoram ñoo xam ne dañuy def ay publication ne man góor laa gu am doole, am tant de at, bëgguma sax xale, jeeg laa bëgg.
Waaw.
Dañ koy préciser, jeeg laa bëgg, sama numéro mi ngi nii, maa ngi dëkk lieu bu discret, ku ñëw dinaa la defaral lii, dinaa la defaral laa, préciser yi ñuy defaral jeeg yi en toute discrétion.
Jeeg laa bëgg. Bari na.
Léegi moo am, moo am.
Bari na bari na bari na ay xale yu góor yoo xam ne dañuy jaay seen bopp.
Te dañuy am ay client yore seeni oto yu rafet, yëre yu rafet, yaay di voyage dem di ñëw, te loolu moo leen ko may. Nga baal ma ci dog bi njaga.
Gis nga mantu ma wax la benn affaire. Xale yu jigéen yooyu tey nan la ñu naxee xale bu góor bii kaay jàppale ñu ma gaz. Mujj ñu ne ko ban côté nga jëm, mu ne ko damay jàngi ji, mu ne ko kaay dugg ma yóbbaale la. La xew ci bi kii ba non côté Liberté 6, rond-point Liberté 6 waaw lañ ko jëlee.
Ko defan la ko jële case bala wax lañ ko jële yóbbu ko fan.
Fañ ko yóbbu nag moom xamu ko, fañ ko wàccee la xam.
Ah,
Waaye bañ yeggee la ñuy def mooy dañ koo pompe. Te am na leneen lu ci xew mooy que pour ñu may ko doole moom mu mën leen a tëddee ñoom ñëpp, mooy dañoo fexe ba xale bi du bàyyeeku. Mooy du bàyyeeku.
du mooy
Maanaam nee na jox nañ ko fa jus d'orange boo xam ne ba mu ko naanee ak pompe boo xam ne mujj na bi mu yëgee boppam ci jus d'orange bi, nee na dañ koo pompe. Dañoo pompe ay awraam.
ah, mooy pompe boobu noonu, bugguma wax tur bi, publicité la.
Mooy pompe bi, mooy pompe bi. Merci beaucoup, publicité la.
Pompe ba, pompe boobu aka doy waar.
Léegi nag pompe boobu nga xam ne doo daanu, Moom moo mujj.
Ah ah ah, Fall.
Baal leen ma, pompe boobu.
Gros mot duñ la bàyyi, gros mot.
Moo mujj man moo tax mu mën leen a utiliser. Gis nga yenn saa yi dem thème yoo xam doo ci mën a wax. Day sori. Mais man fi may jàngalee rek.
Yëpp xulli naa ko tey, damaa
Mais fi ñuy waxee rek moom mooy lu am la. Jigéen ñi ñoo ni góor ñi di violer jigéen ñi, am na ay jigéen yoo xam ne dañuy jël ay góor fexe leen ba dugal leen seen biir kër. Am na ñoo xam ne duñu leen defal far force, du far force, mais dinañ leen neexal ci xaalis, wala ñu leen di wutal ay yére yu rafet, wala ñu leen di yóbbu voyage pour xale bu góor bi di man di yegg ci ñoom. Waaw, bu ñu yeggee ci réew moo xam ni tey bëri na ku naan maa ngi Dubaay, maa ngi nangam, maa ngi def nangam, sa mbon mënoo koo feeñal fii ci réew mi.
Waaw.
Da ngay daggal biir xale bu góor mu dema mu fekk la Maroc, baa mu fekk la Dubaay, baa mu fekk la fa nga bëgg mu fekk la fa. Yeew xale bu góor ba mën ngeen faa nekk une semaine, 2 semaines, xale bu góor bi ñibbisi nga ñibbisi, parce que sa mbon bëggoo say doom, say doom, say doom, say doom teg seen bët, bëggoo say mbokk teg seen bët, te fu waay dugg Sa borom kër.
Yenn saay sa borom kër. Te il faut ñu préciser nii Fall. Client yu bëri ci xale yu góor yi def loolu, boroomi borom kër lañu. Dañuy am ca kër nekk am yenn Bëgg xale.
Xam nga luy waral loolu? Xam nga luy waral loolu? Da ngay gis xale bu jigéen boo xam ne day nekk jëkkëram.
Waaw.
Ba Yàlla def jamono ji xale bu jigéen bi di man boppam.
Waaw.
Mooy Yàlla day dab xaalis mu dabalee ku jigéen ki.
Waaw.
Ci commerce baa ci politique bii nga xam ne dafa dañ laa gaaw a fal dara nga am ci xaalis.
Waaw.
Wala Yàlla teel laa ubbi. Fekk jamono ji la Yàlla di ubbi ngay am, day fekk yow sa borom kër commencé tële. Léegi jamono jooju yow commencé nga am nga xaalis. Plaisir xaalis xam nga ko. Plaisir sol lu rafet xam nga ko.
Beesaat.
Plaisir voyage xam nga ko. Milieu yu baax yi xam nga ko. Lenn rek moo la dese mooy góor, te sa jëkkër mënu la koo yeggale. Léegi nan ngay def? Mooy da ngay wute ji xale yu ndaw. Am na benn xale bu jigéen boo xam ne benn xale bu góor mës naa wax ni di yoole xale bu jigéen ni daf ci kilifa bu jigéen di wax ne na ma bàyyi ba papaam ci boppam korog bi muy woote, papaam moo confirmé ni xale bu jigéen bi mu xale bu góor bi mu sonnee daa ñëw wax ne papa nañu wax ci diw. Parce que fu ma soxlaa daf may woo.
Mu bàyyi ma.
Pour mu bàyyi ko.
Te kilifa la.
Te ki am na jëkkër.
Dégg.
Am na jëkkër.
Mooy li ma doon wax sànq rek, seeni client yi ci ëpp.
Moo.
Ay borom kër lañu. Client soxlaa ma doon ndax ay soxna lañu.
Mani gis nga mbir mi, jigéen ñi siiw la rek ci ñoo ngi may violé. Parce que góor gu ni dañ may violé, da ngay xaw a ñàkk fayda, da ngay xaw a ñàkk xorom.
Dëgg la.
Lu nga taxaw ci télé beeg rajo bi, taxaw tribunal, andi xale bu jigéen wala xale wala ab daam, ñu taxaw ci baar bi, ñun la naan la nga ni dama kii moom ma doon violé. Maanaam gàcce googu ak ñàkk xorom googu nga xam ne boo demee sa koñ ñu la koy sabootee.
Mais Il faut ñu xamal leen du gàcce, du ñàkk xorom.
Déedéet.
Parce que abus moom abus la rek. Loo xam ne def nañ la ko te amul consentement, abus la Fall.
Góor ñi ku leen violé wax leen ko.
Waaw.
Ña ji nga viol moo ngi dem na violu jigéen nag moo gën a garaaw, ndax violu góor da lay far forcé. Violu jigéen nii mu def xale bi la koy def, baa mu neexal la, ger la, da lay ger, merci, da lay ger ci xaalis, ger la ci yére, ger la ci oto, ba ngay séq ak moom, te yow séq ak moom gi du plaisir.
Ñu jël téléphone bi, allo.
Séq ak moom bi wutoo ci plaisir sexuel, mais plaisir xaalis nga ciy wut. Mu doon lu doy waar.
88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, waaye 33 841 20 69 ñu bës 2. Allo. Allo, Salaamaaleykum.
Allo. Bisimilah.
Bisimilah papa.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Seck.
Di la jaale sëriñ bi ñu bokk.
Chérif Abdallah Seck.
Ndeysaan ba.
Njaga moom di la wax ni la waa Laayeen ak waa Ceene bi ay mbokk lañu.
Wallaay ay ñoo bokki maam.
Ndeysaan.
Waaw, ñoom xam nañu waa xam ne leen, ñoom it xam nañu waa Ceene ba.
Papa, yow it ñu ngi lay jaale.
Ñu ngi la koy jaale Seck.
Waaw.
Ñu ngi koy jaale bu baax a baax.
Noo ko bokk Noo ko bokk noonu la.
Àddunaa ngi noonu.
Yàlla mu wax moom mi ngi koy def.
Dëgg la.
Ñu ngi nuyu soxna soosu, ñu ngi koy nuyu di ko sargal.
Jërëjëf.
Njaga, ñu ngi lay nuyu di la jaale.
Ñoo ngi la koy delloo di la jaale bu baax Seck.
Waaw, ndeysaan, moom ko baax la woon.
Jërëjëf Seck.
Ndeysaan.
Waaw, ma la xalifa Laayeen bi nag moom dafa baax, ndax moom laata muy toog moom ci kilifa yu bari la daa dem di waxtaan ñoom, di gàmmu, di def yëpp.
Wallaay Chérif Abdallah.
Waaw, ñun booba man maa ngi koy fekke nii.
Ndeysaan.
Waaw, yal na li Yàlla yërëm.
Amiin, amiin, amiin.
Léegi lii rajo yi ñoo bari rek, mais bari woon na ndax bu njëkk Yàkkataan moo amoon.
Jërëjëf.
Bu njëkk yàkkataan moo amoon.
Ci ay góor.
Waaw, yàkkataan ci góor, yàkkataan ci jigéen. Booba da nga daa am, amoon na sax ci Saalum Saalum yi foofu nga daan naweti, da ngay baye baye bay ba dara desul kii ne benn jigéen ñëw di la bayal ba yàgg mu daal di commune jëkkër ji. Léegi bu dee ba ngay ànd moom nag, jëkkër ji ñëw fekk la fa daal di nangu sab tool. Nangu mbay mi yëpp da koy nangu, yow ndeysaan noonu ngay ñibbee. Kon lii rajo yi dafa xew rek, waaye yii bari woon na de.
Waaw.
Bari woon na.
Mais boobu complicité jëkkër ji da ci daan am.
Waaw, moo taxoon. Moo taxoon góor ñi di tooke seen jabar. Xam nga boo gisee jigéen ñi borom barke yi di njaaloo.
Waaw.
Dañuy di ay kilifa te seeni jëkkër mënu ci ñoom dara.
Dëgg la.
Bari na ci.
Dëgg la.
Waaw. Bari na ci lool. Seen thème bi dafa riis. Xam naa man rusuma ci dugg. Waaye nag ku ci dugg itam Yàlla da lay bindal tuyaaba rek.
Walaay dëgg la.
Waaw, man ci sama njàng ni ma ko xamee. Ndaxte yii lii ngeen di def kilifa yee ko waroon di def. Di yee nit ñi.
Walaay dëgg la.
Te yéen a ngi koy def. Ku ci participer, su fekkee bi ngay participer Yàlla doo nga tax pour yee nit ñi, Yàlla da la ci bindal tuyaaba.
Dëgg la Seck.
Waaw, am na benn aaya boo xam ni ñu ko wax laysa laha min duni laahi kaasifatan. Limam 1698 la. Waaw, rajo moom loo ci wax yéen bu leen neexee di ngeen ko jël.
Walaay dëgg la.
Nit ñi di ko jariñoo. Parce que képp ku yor xam-xam nëbb ko yombal xiyaam Yàlla ma mën na la ca lakk.
Dëgg la.
Ku yor xam-xam bi nga ko waxee tam du wonewu Yàlla mën na la ci defal say affaire parce que du see wax du sa waxi bàyyi. Wax Yàlla la ñu ci barkeelu kooku loo ci tiituru rek amul tiituru njàngale rek.
Dëgg la, dëgg la Seck.
Laysa laha min duuni laahi kaasifatan. Waaw, loolu rek la. Góor ñi itam loolu lépp addis la. Góor ñi nañuy bu ñu takkee nañu man ci ñoom dara.
Waaw.
Ah, addis yi wax nañu ni boo takkee soxna malaaka yaa ngi toog ci di la déglu. Boo ba dab bànneexu ndaw si Yàlla di la ci bindal tuyaaba di la ci jëmmal ay garab. Parce que du caaxaan. Du caaxaan du fo.
Walaay dëgg la.
Jabar ju la lew mu bokkul ak ndaw soo xam ne da ngay dem jabar ji bu la lewee bu la neexee kër yaayam su fekkee ñëwagul man nga yeewu jël sa tarba sangoo rek jaar di digg kër gi. Ana ku ñëwee nag di def loo xam ne jaaduwul maanaam nga fanaan fa ba asamaan set yow nga di jëlëb tarba di ko sangoo di ko jaar ci biir kër gi. Kenn ñemewu ko.
Déedéet.
Kon la ki la lew ni ko borom xam-xam yi waxee noonu la. Waaw, jigéen boo ko takkee mënal dara ci lépp nag.
Dëgg la Seck.
Waaw, parce que boo ko mënul dara ah jigéen ñi mu gàtt xel te yëpp yi seytaane Yàlla da ko mooy. Am na ci nitu xam ne bu jógee su fekkee sa borom kër mënu ci yow dara bala nga mën a am jàmm rek loola reer. Te itam bu ko mënul boo dul gor ah da nga ko Waaw, da nga koy wuti.
koy wuti. Yàlla ci Yàlla musal.
Kon daanaka jigéen ñu bari loolu lu mënuñ ci yóbbu. Xam nga ni ay jiir yaa ngi yor barke yor kooku du question bon. Am na ci ñoo xam itam ay féticheur lañu pour wàllu alal. Li jóg ci ku góor ki la ñu soxla. Am na ci kilifa yi yoo xam itam pour mbooloo la loola la ñu soxla di ko booleeg yóoru xaj ak yóoru golo. Di ko def ci ñam yi. Ay café yépp nga ciy lekk topp ci ñoom te doo ko tey.